Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit, mbokk taalibe, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di baal ñëpp àq tey baal ñëpp, di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala boo leen jégal ci barke Alxuraan. Waaw, ñu ñëw rek tuuti ci ay tontu ay laaj ci xasida bi ñoom publier léegi, muy Wasiyatu Rubon. Waaw, dafa mel ni dafa bari ñu bari ñoo xam ñu ngi ciy laaj te yàgg nañ di ñu ci laaj tamit. Waaw, te ñu war cee am lu ñu leen ci leeral ci kem niñ ci xam. Xasida Wasiyatu Rubon dafa bokk ci xasida yi Sëñ Tuubaa bind, mu bokk tam ci xasida yi nga xam ne xasida géej gi la, ci yoon géej gi la ko sëriñ bi bindee. Sëriñ bi nag di fi sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana ñëwee Gabon seet si ko, parce que ba mu def ba yegg si fi, ci la ko joxoon digal ne ko bu yeggee ne ko woon maam Cheikh Anta. Bi mu ñëwee woo ko it, bi maam Cheikh Anta yegsee ba sëñ bi toolam fi mu ko yeewee, ci la ko joxoon ay yóbbal, ay gaal yu bari, ay xasida ak yooyu, ne ko yóbbaale ko. Boo yeggee nga saytu ko, yi mat a génn na génn, yi matul génn bul ko génnee. Maam Cheikh Anta bi mu yegsee it ci la génnee xasida Wasiyatu Rubon ak xasida Hadaa'iqul Fadaa'il, muy xasida boo xam ne it xasida bu doy waar bu mat di jàng la, ndax xasida tuub la, xasida ñaan la, xasida duwa, xasida tagg la. Maanaam dafa boole yu bare bari ci biir, maanaam genre diiwaan la boo xam ne xasida yu bari ci biir, xasida tuub a ngi ci biir, xasida ñaan a ngi ci biir, xasida tagg mu ngi ci biir, salaatu ala nabi it mu ngi ci biir. Daanaka salaatu yi nga xam ne solution bi sax indi na ko ci Xurratu Ayni, di wax ne képp koo xam ne jàng ko benn yoon, suñu borom na la jéggal sa bàkkaar yu njëkk yu mujj, yu bare ngi ci biir. Xasida la boo xam ne it maanaam dégg ko yomb na, waaye naqar naa am, ndax bari waa ñu jóg pour uti ko, mu am du leen kaana ko bu ñu ko mën a am, ndax mag ñi dañ ne képp ku sa aajo faju doo ko am, waaye ku yor xasida bi di nga xam ne lii ñuy wax lu wér la. Waaw, xasida la boo xam ne même boo ko amee, boo taqee doo ko mën a jàng, maanaam bu fekkee da nga am ay bàkkaar doo ko mën a jàng, waaye bu la suñu borom namee dimbali dina la ko jàngaloo, te soo ko jàngee di nga tàqali ko bàkkaar. Te képp koo xam ne jàng xasida bi di nga yëg na yow mi seet nga wecc. Te xasida la boo xam ne ku koy jàng, muy Wasiyatu Rubon, fu lu baax nekk dana ñëw ci yow. Waaw, fépp foo xam lu baax nekk na fa, lépp loo yittewoo dana la fekk si fa nga nekk. Am na ci yoo xam ne nag moom dees ko wax ci vidéo, waaw, waaye kii jàng xasida ba ciy nekk da ba loolu fekk si ko ci, wala boog mu daje mu nekk ku ko xam, wala ku yegg Daaru Salaam, waa Daaru Salaam boo leen ci laajee, ñoom ñu ngi ceeg ay mbir yoo xam ne duñ ko wax ci kaw. Waaye xasida boo xam ne xasida bu jara wuti la, muy Wasiyatu Rubon, li ci nekk lépp mënees su ko wax daal. Waaw, ba tax na ñi ciy laajte loolu lañu amoon ci loo xam mënees na la koo tënk. Bu fekkee am nañ ci jotaay nag yoo xam ne nit ki day toog, ñu toog, am na ci yoo xam danañ ko mën a wax, waaye am na loo xam des ko mën a wax ci vidéo. Noo ngi jéegul baax a baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.